Nabdan bihi bacda tasbixin bi batnihima nabda almusabbixi min axshaai multaqimi. Nga ni nu kon nabdan, man nga ni rumi gam indi woon ni mu sànni nabdan, kon bu boobaa maf'ul mi doon loo xamante si maf'ul maanawi lay doon, mooy dëppoo nan ay maana, comme jalastu qu'udan, toog naa. Mënoon nga ni jalastu julusan, waaye jalastu qu'ud, qu'ud ak julus ay maanawi lañ, lu mel noonu. Wa ilaa sax nga ni nabdan gi maf'ul la, waaye fi'alam ak fa'ilam taqdir dañ ko fii def, comme ça nabada nabdan. Kon nabdan mu sànni bihi ca jëmbaraay yooyee, mooy xeer yooyee. Bihi haagi mi ngi dellu ca xasaa gam tuddoon ca bayit bu njëkk ba. Bihi ca jëmbaraay yooyee mu sànni. Baada tasbiixin, ginnaaw sàbbaalu jëmbaraay ya. Baada tasbiixin, ginnaaw ay sàbbaalu jëmbaraay ya, bi batnihima, ci seen biir ñoom ñaar. Damir ji mi ngi dellu ci raxatayni, yaani baada tasbiixi alxasa fi batni raxatayni sharifatayni, raxatayni maani alkaffayn, sallallahu alayhi wa sallam, kaffayn, kaffayhi moom sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu sàbbaale ak sàbbaal bi batnihima ca ñaari tenqam. Moom nag day junju sàbbaal ga nga xamante si ni moom la jëmbaraay ya nga xam ne moom la téye woon ci ay loxoom ñuy sàbbaal. Solo nañ ci Anas xadis boo xamante si ni dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam axada nabi sallallahu alayhi wa sallam kaffa min xasa, daa di ngëpp ay xeer, fa sabbaxa fi kaffihi xatta samicna tasbix. Jëmbaraay yooyee wala xeer yooyee mu ngëpp di sàbbal ba ñun ci suñ bopp ñu dégg ko. Summa wadaahu fi yadi Abi Bakrin, mu teg ko ci loxob Abu Bakar mu sàbbal noonu tamit. Summa fi yadi Omar fa sabbaxa ayda, mu daal di koy teg ci loxob Omar mu sàbbal. Summa fi aydina fama sabbax, mu teg ko ci suñu loxo waaye sàbbalut. Loolu Anas moo ko nettali. Waaw, sàbbal googu nag nee na laataa moo sànni xeer yi dafa sàbbal ci ñaari lan, ci ñaari tenqam. Sàbbal googu ñu nettali moom lay junj. Mu daal di cay teg, daal di junj yeneen xissa, mu daal ni ci ajuzu bay bi, mu ni nabzal musabbixi, ni ki sàbbaalu ka doon sàbbaal te mu ngi ci namm Yunus alayhi salaam. Waaw, moom nabdal musabbixi, ni ki jëmbaraay yooyee noonu muy sàbbaalee ci loxo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa mu koo sànni, nee na dafa mel ni nabdal musabbixi, sàbbaalu aji sàbbaal jawoon tamu Yunus, min ahshaa'i, ci biir. Ahsha mooy adlaa, mooy biir ya nekk ca faar ya, la nekk ca biir lépp ca biir faar ya, loolu la ñuy wax ahsha. Moom mu doon sàbbal min ahsha yi ca biir faar yi, multaqimi, la nga xamante si nii moo ko lump, te mooy jën wa, xuut wa. Loolu Yàlla sun borom bi moo ñu nettali loolu. Waaw, mu ni faltaqamahu lxuutu wa huwa mulim. Nee na da jën wa daa di koy wann. Falawla annahu kaana min al musabbixin, su bokkul woon ci sàbbalkat yi, la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasun, dana sax ca biir jën wa ba kero bis penc. Waaye fa nabadnaahu, gis nga, fa nabadnaahu, ñu daal di koy génne bil araa'i, ca suuf sa, wa huwa saqim, fekk mu ànd ak lan, ak wéradi, wéradik fa mu nekkoon ak rafle bu ma rafle woon. Moo tax moom lañ doon wax moo nekkoon ca ñetti lëndëm ya ñu koy wax zulmatul layl, lëndëmu guddi gi, wa zulmatul baxri, ak lëndëmu géej gi, wa zulmatu batnil xuut, ak lëndëmut la nga xamante si ni mooy.
Fa nga xamante si ni mooy biir géej ga. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ca ñaan ñaanam googu, ci ñaanam googu Yàlla des na nangu sak ñaan. Kon googu ak ñaan la. Waaye lawla an lawla la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kon mon Yàlla, yow képp yaay ki ñu war a jaamu, jaamu ko di lor, ñàkk jaamu ko di laamu ko di jariñ, ñàkk jaamu ko di lor. Ni ko inni kuntu, newoon naa, min adh-dhalimin, nekkoon na ci zalimin yi, fii ci tooñkat yi, fi dhahabihi min bayni qawmihi min gayri idni, ci dem gum dem bàyyi aw gaawam te amu ci ndigalul sun boroom. Waaw, léegi nag moom bam delloo, moom lañuy nettali ay kiyam yépp dañoo tuub. Bu ñuy laaj xawmu di faral di léeb naan ña kan mooy ña nga xam ne kan mooy yonente bi nga xam ne ay mbooloo man ko yónni woon, ñëpp dañoo tuub, moom la ñuy wax Yunus alayhi salaam. Waaye fii nee na sànnik jembaraay xeer yooyu mu doon junj ca bayit bu njëkk ba, nee na nabdan, mu sànni goo xam ne bihi ca jembaraay yooye mu yoroon ci loxoom. Waaye laata lu jiitu muy sànni, baada tasbiixin, ginnaaw ba ñu sàbbaalee ñoom jembaraay yooyu, bi batnihima, ci biir ñaari tenqam moom sallallahu alayhi wa sallam yu tedd ya, nabzal musabbixi, niki sabbaalu ka nga xamante si nii moo doon sànni wàccu ka nga xamante si nii moo doon sabbal tamu Yunus, min ahshaa'i, ci biir biirub multaqimin, la nga xamante si nii moo ko wan noon te muy xuut ba di jën wa. Jaat li daawatihi al ashjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami. Mu ne jaat, dikk na, saajidatan, di lu wommatu. Lan moo dikk di lu wommatu? Mooy al asjaaru, garab yi, li daawatihi, ngir woogum leen woo. Tamshi, muy dox, ilayhi, jëm si ci moom, ala saaqin, ci peer, mooy ab yi li ñuy wax yeel rek, mooy lu taxaw ni kut nga xamante ni amut bila qadami, amut aw ndëggu. Loolu day junju xadis ba nga xamante si ni sallallahu alayhi wa sallam moom la Muslim doon nettali. Mu ni dafa dem ci benn barab ngir bëgg ba faj aajo, waaye mu gis ak garab mu, waaye garab yi dañoo tàqalikoo, dañoo soree, waaye mu xam ne bu leen boolee dana mën a suturawu ngir mu mën faa suturawu su paree kiyaat ko. Mu daal di dem ca genn garab ga, yaani genn garab ga, daal di jàpp lenn ci ay caram, dani ko: inqaada ma'i bi idnillah, wammatul ci ndigalul Yàlla. Gis nga, mu daal di wommatu, dikk di wommatu, jaayu, garab gi yëngatu, yëngatu, yëngatu ba nga xamante si ni reen yi bàyyi na, mu dire ku ànd ak moom ba yegg ca geneen garab ga, mu def noonu bam pare bàyyiwaat, mu daal di jaaraat fam jaaroon, daal di dellu. Loolu Muslim nettali na ko. Dañuy nettali tamit beneen nettali ci ni benn arabi, mooy arabi buñ ko waxee ñoom lañ ci namoon mooy nit ku dëkkee àll, dafa dikk laaj sallallahu alayhi wa sallam kawtéef. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: qul li tilka shajarata, wala qul li tilka shajarati rasulullahi yad'uuk, waxal garab geeni sallallahu alayhi wa sallam moo lay woo. Bam ko waxee, fa maalat an yaminiha wa shimaliha wa bayna yadayha wa xalfaha, mu daal di jeng an yaminiha wa shimaliha wa bayna yadayha wa xalfiha, daal di jeng jëm, mooy jaayu jëm côté ndeyjoor, càmmoñ, ginnaaw ak kanam, ba nga xamante si ni ay uruqam dagg na, mooy ay reenam, mu daal di dikk. Fa waqafat bayna yaday, daal di taxaw ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam, wa qaalat, Assalaamu alayka ya rasulallah. Garab gi daan ni: assalaamu alayka ya rasulallah. Fa qaala al arabi: murha fal tarji ila manbatiha. Arabi daan ne ko mu dellu. Fa amaraha fa rajaat, mu digal ko mu dellu. Wa dallat uruqaha fi manbatiha, mu daal di delluwaat. Fastawat fiihi, daal ni fa yem. Qissa boobu nag bi ma mujj wax ni moom bu gudd la, waaye boo demee guddaayam boobu danga ko fekk ci Ashifa ba nga xam ni Qadi Iyaad, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ko bind. Ma nga pàcc ba muy wax mujizaat. Boo demee danga ko ca fekk, fasal boobu danga ko ca fekk. Ca la waxe woon sax daal ni arabi bi daan ne ko: kon bàyyil ma sujjootal la, idan li an asjuda lak. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Su ma doon dugal kenn muy sujjootal kenn, danaa digal soxna mu sujjootal boroom këram. Waaye loolu dañuy wax tamit dikk na ci beneen riwaaya bu Aïsa indi, mooy xadiisu Burayda, Ibnu Maaja salo ko jëlee ko ci Aïcha, mooy: law amartu ahadan an asjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Su ma doon dugal kenn muy sujjootal kenn, danaa dugal soxna mu sujjootal boroom këram. Law anna rajulan amara imra'atan an tantaqila min jabalin ahmara ila jabalin aswad aw min jabalin aswada ila jabalin ahmar la kaana nawluha an tafaal. La gën a yell mooy bu nee ko tuxul dem ci montagne bu ñuul bi, jóge ca dem ca bu xong bee, waaw, wala mu toxal loolu. La gën a yell mooy soxna seen ko borom këram dugal mu def loolu. Waaye yooyu junja ñu ci yóbbu, waaye li mu bëgg a wax mooy jaat mi ngi nettali mujiza boobu, ci la dugg di ko nettali. Moo tax mu ni la jaat dikk na al ashjaaru garab ya, waaw, mooy garab ya dem xëcc gee xëcc gële ba ñoom ñëpp wommatul ko, ñu mu faj xaajoom pare, ñu daal di dellu. Ñoom garab yooyu nag dañ koo dikkal saajidatan. Saajida lim ci nam mu mooy munqaadatan. Sujoot danañ ci doon ko wax namm ci ak xudu, toroxlu goo xamante si nii wommatu ga lu la def loo nga def ko, loolu la ci namm nag. Moo tax mu ne sa jaat dikk na al ashjaaru garab ya saajidatan di wommatu toroxlu li daawatihi, ab wooteem moom sallallahu alayhi wa sallam. Tamshi muy dox ilayhi jëm si ci moom, ala saaqin ci peer di yeelub kese, ndax xam nga ni garab amul ndëggu, bila qadamin ci lu dul ndëggu tànk. Loolu annama satarat satran lima katabat furuuha min badii alxatti bi laqami. Mu ni garab googu nag ka annama dafa mel ni satarat dafa rëdd, def ab liiñ, satran aw rëdd, lima katabat furuuha, lima katabat ngir lam nara bind, furuuha ay banqaasam ye ca tojjanti ko ci moom, min badiil xatti ci yéemek bind, écriture. Min badi, badi mooy loo xamante si ni lu yéeme la, lu rafet lool. Min badiil xatti bokk ci yéenek mbind, bi laqami ci yoon wu jub. Laqam marsuum mooy loo xamante ni dañ ko rasmu mu doon lu jub xocc, loolu la ñuy wax allaqam. Bu ñu fatxaa laam gi xof gi yépp, moom la ñuy wax allaqam. Léegi dañu la garab yooyu mu la doon tuddal ca bayit bee, dafa mel ni dafa rëdd aw rëdd wu jub, comme ni nga xamante si ni benn ku mënta bind. Moo tax kay yi sax da ngay fekk ñu rëdd ko wenn wu rëdd wu jub kocc, nga xamante si ni kiy bind su dikkee ca kaw rek lay tege di bind. Nee na dafa mel ni peerub garab gi moom day rëdd rëdd wu jub, la nga xam ni buy xëcc garab ga la cay direeku car yooye ca suuf daal di cay tege rek jaar ca jàll. Dafa mel ni da leen rëddal aw rëdd moom peer bi, ngir lañ la nga xam ni moom la bànqaas yi ci tojjanti ko nar a bind, mu doon mbind mu rafet mu yéeme moo xamante si ni bi laqam yi day jub koccu. Laqam dañuy ko wax at tariqul mustaqim, mooy lu rëdd mooy mu daal di jub koccu rek, loolu la ñuy wax satran.
Waaw, garab gi noonu mu ko doon xëccee, loolu la lay melal, loolu la lay melal ci itidaalam fi machiha alqawimi wa sulukiha sunani almustaqim, ci nga xamante si ni daa dox, da ca xëcc rek mu topp ca jub xocc di wéy. Noonu nga xamante si ni fu per bi jaar rek, la nga xam ni mooy bànqaas yi topp ca di tastasi di lër di dem. Loolu la lay leeral. Min badi min googu min minuk bayaan la, mooy day leeral mbind mi ak rafetam ak jubam. Moo tax mu ne ka annama dafa mel ni satarat dafa rëdd, dafa liiña satran aw rëdd, ab liiñ, lima ñeel lima katabat ñeel la nga xam ni moom la nara furuuha ay lim moom la nara bind furuuha ay banqaasam, min badiil xatti ci bind mu yéeme, ci mbindiin mu yéeme lool, bi laqami teg ca jub koccu